Ma ñëwee Sénégal ba tey damay gis ni sa téléphone li muy sonné dafa bëri trop.
Zoom on the
Yow mënoo toog benn 5 minutes sa téléphone sonné wul.
Non, sonewul sama téléphone, xam nga rek sama copine yi ñoo
Est-ce que xam nga ni ci loolu dinaa ci veiller ak yow?
Sama copine yi ñoo may woo rek man moom
Non, amul sa copine, amul dara. Nekkal nit laa la wax.
Waaw, pardon.
Yow depuis ma nekk fële, kon lu la neex ngay dund fii, lu la neex ngay dund. Eh Mina, xaaral ma nuyu sama sœur bi. Ça va, yaa ngi si jàmm? Sinon kon yaa ngi fi.
Tax ngay kii am photo kon bu doon góor di nga laaj.
Xale bi baax na de.
Wala photo yaay montre bu cher te amul heure nandi te rek nga tardel do bandi do bandi amoo pakk amoo gën bu dee dëgg la armel ma di saay saay jël mic teg bu ko weddee jële big teg kay kay sama
Waa gis gaa nakam.
Ça va.
Tooy nga de.
Ah, merci.
Yaa am jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Yaa noir nii yëpp nii.
Ah, gis nga de.
Ba pare da nga neex deret, da ngay ree nii.
Waaw.
Nu mu demee noonu? Mais baax dafa am koo àndal de. Man dafa ma nuru ko fiir bàyyi moom lay yuuxu rek.
Ay, gis nga. Kii benn moodu moodu comme ça rek.
Moodu Moodu, lu tax ñoom ñu dof? Yow noo mën a àndalee kii?
Ah, benn passe-temps la rek.
Passe-temps. Kon ça veut dire que ni man mën naa fi am dara. Non, waxal waxal waaw rek.
Peut-être mën na nekk.
Mais waxal waaw rek, fii laa dëkk.
Waa, amul problème.
Waaw, gis nga jigéen day neex deret. Baa ma jox la sama numéro, bu ko defee yow nga léegi jëlal 60.
Waaw.
Voilà.
Mais Amina, après maa ngi ñëw. Ok, merci beaucoup. Mais lii mooy lan? Kii kan la?
Dama ko xam, fii laa ko xam.
Copain, looy def fi yow?
Ah sëñ bi, da ngay nuyoo sax ba pare.
Waaye lijjantiwuma seen nuyoo, nga naa man da ngay nuyoo. Lu may nuyu, lu ma lay nuyu?
Waaw, wàccal wàccal moo wax la.
Eh, jógal fii waa yow ngay wax nii.
Waaw, wàccal wàccal moo wax, dama lay wax.
Yow da nga may yab yow. Yow da nga may yab yow.
Dama ko xam, fii laa ko romb.
Lan mooy fii laa ko romb? Yow li ma la doon wax léegi mi ngi nii. Yow ku nekk ngay taxawal ci dëkk bi.
Fii laa ko taxawal, ci fii laa ko romb.
Mais sëñ bi, kii loo ko wax da nga koy tooñ, lépp man la.
Mais yow la ci lan?
Waaw, xam naa da nga ma xàmmeewul rek.
Waaw, bul ma laal, waxal te bul ma laal.
Waaw, maa ngi jégalu. Man sa boy laa, fii laa nekkoon avant nga fi jógee. Kii mooy sama jigéen la, du dara. Bul gis sama solin bii rek nga xeeb ma. Non, man dama am sama benn maam boo xam dafa am xam-xam. Loolu daf ma si may ma gis que nii, ma gis ni xam ni mooy loolu, soxla na ay ñaan, moom laa ko doon jox. Mais du dara quoi. Man maa ngi dëkk kii gannaaw Free, agence Free laa dëkk.
Waxal rek, man loolu sama yoon.
Ah d'accord, mais wuy ma, booy tëdd nii mën nga def Fatiha 772. Dégg nga? Yow boo jugee rek def ko, dégg nga? Ok, léegi boo añee ba pare nii, ngoon maa bi nii, waaw, nga jël 33 xul wallaaw. Dégg nga? Ah, 33 xul wallaaw. Mais léegi booy tëdd, mais sëñ bi jàpp si de loolu mu def ko. Booy tëdd nii rek mën nga jël 76 xul a'uuzu bi rabbin naas. Dégg nga? Yow loolu boo ko defee rek après yow fàllaaw, dégg nga?
Waaw, léegi Merci, dana ko Dana ko Non, amul solo, bàyyi copain, bu ma laal.
Ate jërë ngeen jëf. Ay sëñ bi, maa ngi jégalu bu baax. Waaw, maa ngi jégalu. Waaw, jaay. Maa ngi jégaluwaat bu baax de.
Yow laay waxal, bu ma fontoo laa la wax.
Li nekkatul bon léegi dama kon ñëpp laay rey dama Yàlla baal gën leen a oyof comme Charafal.